الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 394, muy numéro 394 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jël ñaan par ñaan, ndax kat ñaan daa bokk ci yoon yi gën a gaaw ci jaam bi àgg ci borom bi, gën a gaaw ci borom bi bëgg ko, gën a gaaw ci borom bi jox ko ay xéewal yu rëy. Ñaan yooyu nag yi ci gën a gaaw te gën ci a baax mooy ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ki bëgg a jaamoo Yàlla ci wàllu ñaan, day baax nag mu jàng nag lenn ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ko ñaane. Donte nag buntu ñaan moom, nit ki bu tàllalee loxoom, nu ko neex mën naa ñaane boroomam, bu ko neexee ci làkkam, bu ko neexee ci làkku arab, bu ko neexee ci mu ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan, bu ko neexee mu ñaan moom it ay soxlaam ca nam ko bëggee. Du bunt boo xam ne dañ naan ko lii ak lii rek ngay wax wala lii ak lii, waaye nag jàng ba xam ne yonent bi daan ñaane nga di ko ñaane, loolu moom ci tawfiqu borom bi tabaraka wa taala la. Ñaan yi ñu ciy jàng it, gis nga dars bu ne benn ñaan rek lañ koy jagleel. Manoon nañ benn dars bu ne ñu dugal ci ñaari ñaan ba ñetti ñaan, mbir mi gaaw. Waaye comme njàngat la moo xam ne dañoo bëgg nit ki jële ci nag loo xam ne moom lu muy jëfe la, boobaa jërul ñu koy yàkkamti. Moo tax par benn benn ñaan la ñuy jël. Bëgg it bu ñaan buñ toll, ku koy bind nga gaaw ko bind, ku koy enregistré nga gaaw ko enregistré. Bu ko defee man ko caa mokkale, nga xam ne balaa beneen baa ñëw boobu fekk moom mokk na. Bu ko defee boo ko mokkalee nag nga di ko boole nag ci say ñaan lu baree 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 bari. Te boo koy ñaan booba fekk na xam nga li ñaan gi firi, parce que dañ koy firiwaale ca nam gën a leere, ndax la ngay ñaan it fekk xam nga ko, loolu it lu ci am solo la. Waaye nag bu ca yam, fexe nag ba nit ña jot ca. Bu dee sa njaboot nga di leen ko jàngal, wala nga fexe ba jàngal ko ñeneen, wala nga fexe ba wax ja jàll ci ñeneen ñu daal cay mën a jariñu. Tey ñu jël xadis boo xam ne Anas ibn Malik radiyallahu anhu moo ko solo, mu ne: kaana min du'aai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam: allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa, wa qalbin la yakhsha, wa du'ain la yusma, wa nafsin la tashba. Allahumma inni a'udhu bika min haula'i al arba. Xadis bi daa am ak relation xadis bi mujjoon a jël, ndax booba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf caa ñaan ñetti mbir ni: allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, yow Yàlla maa ngi lay ñaan xam-xam bu am njariñ, wa rizqan tayiban, ak wërsëg wu teey, wa amalan mutaqabbalan, ak jëf ju ñu nangu. Bii nag yonent bi dafa am ñeenti mbir yum ciy muslu, ñeenti mbir yum ciy muslu. Mbir mu njëkk ma mu ne: allahumma, yow borom bi, inni a'udhu bika, maa ngi muslu ci yow, min ilmin, ci xam-xam boo xam ne laa yanfa, du jariñ. Xam nga fële dafa ñaan Yàlla xam-xam bu am njariñ, allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. Fii nag mu muslu ko ci xam-xam boo xam ne amul njariñ. Xam-xam bu amul njariñ mooy xam-xam yii di lor yépp ci la, wala xam-xam boo xam ne nit ki da koy jàng yàq ci temps bu bare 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 te du ci amee njariñam, moo xam ci addunaam, moo xam ci alaxiraam. Yooyu léeg-léeg da nga ko fekk ci xam-xam yi. Xam-xam boo xam ne nit ki mën na cee yàq temps bu bare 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 ci jàng ko te du doon loo xam ne lu koy jariñ la, moo xam ci addunaam, moo xam ci alaxiraam, maanaam yàq temps dong la gën a jege. Yooyu mooy xam-xam yi amul njariñ. Wala muy xam-xam boo xam ne jàng ko moom ci lor rek la gën a jëm, comme jàng xam-xamu njabar ak mooy xam-xam yu xaraam yi. Waaye bépp xam-xam boo xam ne moom jariñ na, day jariñ, jàng ko moom day jariñ, moo xam xam-xamu diine la, moom booba nag moo ci jiitu, wala beneen xam-xam bu man di doon ci xam-xami àdduna yi, booba moom yonent bi daf ko daan ñaan Yàlla, Yàlla jàngal ko ko, xamal ko ko. Kon la jiitu ci li ñuy ñaan ci jàng ko, ci xam ko, ci xam-xam yi, mooy xam-xamu sharia, moom mooy xam-xamu diine, la aju ci xam-xamu diine. La ci jiitu mooy xam alquranul karim ca mokkal ga ak xam firi ga. La ca topp mooy xam xadis ca mokkal ga ak xam firi ga ak la ca aju ci mbooleem xam-xami sharia yi nag, mbooleem xam-xami sharia yi. Ye ca topp nag mooy xam-xam bu la gën a amal njariñ société ba. Bokk na ci yi ci ëpp solo ca xam-xam yooyu xam-xamu médecine, ci façon yi mu am yépp nag, ndax yooyu dafay sowe nit directement. Waaye nag mboolem xam-xam yu nit ñi jariñoo it rek lu am njariñ la, loo xam ne dañoo war a soññi ay nit ñu baree bare ñu dem jàngi ko ndax mën a jariñ société bi. Nu ñuy tabaxe, naka la ñuy ñawee, lépp lu aju ci nit ñi aajowoo, nu ñuy defaree oto, lépp rek moom xam-xam yooyu yi nga xam ne daal nit dana toog aajowoo ko rek, bu ci ne war na am ci société bi ñu daw jàngi ko, ñoo xam ne bu ëllëgee buñ ko soxlaa ñu mën a tee taxaw bala ñu koy jéggaani fenn. Buñ ci sàggan rek dañ koy daal di gis. Moo tax nag xam-xam yooyu nga xam ne moom ñuy jariñ nit ñi la, nit ñi xaaruñ sax nag kenn dem di leen ci soññi, ñoom ñoo koy dem wutil seen bopp, parce que dañ koy aajowoo, te it day doon ay yoon pour nit ñi man di am luñ dunde. Kii ci wàllu médecine lay dunde, mooy ci lay wut wërsëgam, kee ci wàllu menuisier, kee ci wàllu weneen, ku nekk la ngay jàng amaala ci looy dunde. Waaye ba ci ëpp solo, nga xam ne moom moo ci ëpp solo ci lépp lu ñuy jàng, mooy xam-xamu diine nag. Boobu mooy bi nga xam ne bu ñëwee yi ci des yépp day baax, te moom bu ñëwee day gën a soññi nit ñi ci ñu jàng yi ci des. Xam-xamu diine bu ko boroom xam-xam yi buñ baree ci société bi, ñële dañuy gën a bari, parce que ñoom dañuy gën a soññ nit ñi ci jàng. Li ñuy gën a bañ a gis ci ab société mooy nit ku jàngul dara, kooku baaxul. Fuñ jaar nit ki daa am lu mu war a jàng. Jàng moom dafa war a nekk loo xam ne ñëpp ko war a def. Bàyyi nit noonu rek jàngul dara dara dara, kooku yàq avenir u nit la. Kon nit ki moom daa war a am lu mu jàng moom. Lim jàng nag moo xam lu mu mën ne doon, waaye na jànge moom, na jànge, na jànge. Ñii nañ jëm jàng xam-xamu sharia ba doon ci borom xam-xam yu mag. Ñépp nag nañ jàng xam-xamu sharia. Mu des nag ña ci war a doone borom xam-xam ak ña ko ca wërta doone. Yeneen xam-xam ya ci des it ñu orienté ca lu ci ne ay nit ñu doy sëkk pour ñu war koo jàngi, pour war koo taxawal ci xeet wi. Xam-xam yi amul njariñ nag ñu bàyyi ko, parce que bari na ci xam-xam yi yoo xam ne ñi ngi koy sëf nit ñi di leen ci def loo temps bu dul jeex te benn njariñ amu ko, moo xam ci àdduna, moo xam ci alaxira. Nekku fi lu dul di tardel nit ñi. Yooyu xam-xam dañ ko war a génne. Bu ñuy jàngi dañoo war di xool xam-xam yi ëpp njariñ ñu gën koo jox temps. Yëgg ëpp njariñ yi dinañ foog la ëpp ca xeet wa daw jëmale leen ci.
Waaye buñ jël méthode yoo xam ne dañuy jël xam-xam yoo xam ne dëgg la am na njariñ, waaye am na ñu ko ëpp njariñ fopp, ñu jël la ëpp ca xeet wa di leen ci jëmale, yi ëpp njariñ nag ñu jël tuutee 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 tuuti jëmale leen ca. Loolu mën naa jural am réew tardement. Loolu mën naa jural am réew tardement. Xam-xam bu ne dañ koy jox ci dayo kem njariñam. Bu fekkee ne xam-xam ba ëpp njariñ la, nañ jël ñu ëpp wala ñu gën a bari yóbbu ca, ñu taxawale ko. Parce que xam-xam boobu bis bu taxawee njariñam day toll ne xam-xam ba nam njariñe. Tey masalan xam-xamul islam, boo dee xool ci réew mi, ci xam-xam yi ñu gën a néewal doole ci la bokk. Daanaka suñuy gouvernement sax ñoom duñ ko bàyyi xel, ñoom dañuy jàpp ne loolu du xam-xam bu ñu war a jàng, te moo ne mooy xam-xam bi ñu waroon a gën a fonk ci réew mi. Parce que mooy xam-xam bi nga xam ne bis bu tasee ci réew mi ni mu war a tase, doomu aadama ci boppam mooy sos, mooy sowe. Day sowewu ci àdduna, sowewu ci àllaaxira, te àddunaam dafay baax, àllaaxiraam baax. Waaye mooy xam-xam bi nga xam ne bu ñàkkee moom seen àdduna day yàqu, waaye seen àllaaxira day yàqu. Parce que seen àdduna lan moo ko mën a régler? Mooy jikko yu baax yi ak yu mel noonu. Yooyu yëpp xam-xamul islaam a koy jàngale. Yi yàllay aayeeg yi yàllay digleeg yëpp ñu xam ko parce que yooyu yëpp buñ yi yàllay aaye buñ ci def day yàq dara ci seen àdduna, yi yàllay digle buñ ci bàyyi day yàq dara ci seen àdduna. Yooyu yëpp xam-xamul islaam a koy jàngale. Buñ ko jàngul duñ ko xam. Looloo tax nga gis nit ku jàng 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 ci xam-xam yu bare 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 bare, mais comme que xamul dara ci xam-xamul islam, day daal di nekk yoru cigarette di tox, yor di naan sàngara, di dem ci jigéen ñi, di njaaloo mar di taali. Bu ëllëgee mu daal di jël feebaru sida, wala mu daal di am cancer, wala mu daal di naan sàngara ba accident daal di faatu, yàq dundam, yàq dund ñeneen. Kon xam-xamul islam moom lañ war a jiital ci xam-xam yi, te mooy xam-xam bi mën a sowe nit ñi àllaaxira. Parce que bu fekkee nit ñi jànguñu ko, duñ mën a sowewu. Ay bokkaale daal di ñëw installé wu ci société bi, ay bidaa, ay mooy yàlla daal di bari, nit ñi daal di bàyyi li yàlla doon digle, topp seen bànneex, topp seytaane. Loola moo ñuy alak àllaaxira, moo ñuy alak ci saasi. Te nit ñi bu doon ne dañoo avancé seen àdduna ba bay dëkk ci palay or, mais faatu dugg sawara, ban njariñ la am? Parce que àdduna bi dañ fay am sax 100 at, maanaam nit ku ne loo fi am ndax dana mat 100 at, ay 80 at bi sax ku ko fi am gudd fan nga nar koo dund ceeb àdduna, ëllëg nga nar a dund nag dund goo xam ne amul fu mu yem ceeg ci sawara, kooku ban njariñ la am? Kon xam-xam ba mën a sowe nit ñi ca sawara woowee ba mën leen a dugal àjjana, boobu moom lañ war a jox importance bi gën a rëy. Niñ ko koy joxe ci suñu ñaan, gis nga ñoo ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp, loolu da cee am, da cee fës lool. Noonu lañ ko war a joxe ci suñu temps. Fexe it ba société bi ku ci ne moom am ci moom, ku ci ne moom xam-xamu sharia bi moom dañ ci am lu am solo, xame ci loo xame ci ngay jëfandikoo, maanaam ci ngay jaamoo sa borom. Bu ko defee nag mu des nag ngéeju ci doon ci borom xam-xam boobu yi dadul doy rek ñu jël tuuti rek yóbbu ca, déedéet. Waaye kooku moom lu baree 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 bari la war a doon. Man nga ne sax mooy li ëpp solo, nga xam ne la ëpp ca nit ñi sax buñ leen ca defoon du doy, du doy. Luñ gën a baree rek day gën a baax. Kër gu ne war naa am ñaari borom xam-xam ba ñetti borom xam-xam yu mag, waxuma yu ndaw sax de, yu mag a mag a mag a mag. Loolu bu amoon l'islam day tas, parce que li gën a bari ci ay borom xam-xam moom, li gën a bari mooy dañuy xam seen rôle. Li gën a bari it yàlla dana leen defal tawfiq bañ lañ jàng ñun di ko jëfe di ca woote. Li gën a bari it maanaam lañ jàng danañ ko mën a leeralal nit ña, mën a xam fuñ koy jaar ba nit ña man koo nangu. Loolooy la gën a bari. Donte nag nit dana jàng ba doon borom xam-xam ba pare doon kàccoor, lu ko neex def, wala mu teg ne lam jàngoon nekk ci yeneen, du ko faale. Waaye li gën a bari moom mooy nit du yor xam-xam ba pare di ko sàggane. Fu mu jaar dana jàng, dana ko jàngale, dana ko jëfe, dana ci nekk it di ci sonn pour tas ko. Loolu nag mooy waral nag l'islam am doole, parce que loolu rek a mën a tas l'islam, muy ñu xamal nit ñi ba pare nag di jëf, jiite leen lépp luñ nar a nekk loo xam ne lu leen di gàllankoor la ci seen diine, ñu ay borom xam-xam taxaw fekk ko. Loolu doo nga mën a tasaat l'islam, loolu doo nga mën a dooleel l'islam. L'islam bu amatul loolu dafay daal di néew doole, ndax noon ya ña nga xam ne ñooy ràbb yeneen pexe ya, ñooña ñooy daal di am doole di gën a réeral société bi, di leen gën a dugal Ci ay garaawaale yoo xam ne kenn xamu fa man di doon. Tey buñ demee bañ ne Sénégal réew la moo xam ne 95% te ëpp na ko fopp sax ay jullit lañ, 95% sañ a taxaw ne ñoom nangu nañ ñu leen di àtte ci laïcité, buñ leen àtte ci seen diine. Tey boo taxawoon di laaj nit ñooñu ndax lii nangu ngeen ko, la ëpp ca ñoom waaw lañ lay wax, lii nii nii dañ koo nangu ñu àtte ñu ci laïcité. Taxaw naan ñoom sax amaana àtte li ci l'islam moom maam jotagul wala lii wala lii wala lii. Pourquoi lu waral loolu? Parce que dañ leen a dañoo sori xam-xam. Islam day néew doole. Jullit bi dana ne jullit laa, waaye dañul xam dëgg-dëgg l'islam. Way laa loolu fi mu bu doon jàngal nañ nit ñi bañ xam seen l'islam, ab jullit bu jàng l'islam ba xam ko du nangu loolu mukk. Day yëg ne dañ ko cee forcer rek, day yëg ne moom amu ci pexe rek, waaye bu ci amoon pexe xalaatu koo nangu, parce que l'islamam la gëm ne moo ko war a atte, amul leneen lu koy atte lu dul islamam. Loolu la ko alxuraan digal, kenn mënu ko caa xoqtal it war nga ko. Waaye buñ demee nag di nangoo néewal doole xam-xamu l'islam, di néewal doole ñay jàng l'islam, bu yàggee société bi yeneeni xalaat, parce que affaire laïcité moom beneen xalaat bu dugg si la, ci ay tubaab la jóge, ci ay yéefar, ñooñu dem ba dominer ñu, dugalal ñu seeni xalaat, bokkaale yi ñëw dominer ñu, yàqal ñu suñuy diine, yàqal ñu suñu àdduna, nit ñi nekk ca yooya ba faatu ca mara day taal, musiba di leen dal. Kon xam-xam bi gën a am solo boo xam ne nit ñi dañoo war a taxaw nag ci taxawal ko moom ci kaw suuf te nam gën a rëyee mooy xam-xamu lislaam. Loolu nag kenn du ci xaar nag suñuy gouvernement yii, parce que ñoom ci laïcité la ñuy dox, yeneen xalaat la ñuy dox yoo xam ne bokkut ak xalaati lislaam. Waaye ku ne yaa ko mën a doxal, yaa ko mën a taxawal. Ni nga koy taxawalee mooy ci sa bopp, tàmbaleel jóg di sàkku xam-xam, na la ko jaral. Ñaareel ba ci say doom, fexeel moom ba am ci ñaari doom wala ñetti doom, boo bu la ma neexee sax nga ne ñëpp ne moom ay boromi xam-xam yu mag laa bëgg ñu doon ko ci lislaam, ñoo xam ne ëllëg ñooy doon jàmbaari lislaam yi taxawalaat lislaam, ñi koy dundalaat ginnaaw bi mu néewee doole. Bu ko defee, bu ko kii defee, kee def ko, kee def ko, kee def ko, nga xam ne ñoom doom yooyu dafa mel ne dañ koo niseral Yàlla rek. Soxlawuñ ci ñoom alal, soxlawuñ ci ñoom nguur, soxlawuñ ci ñoom dépense, soxlawuñ ci ñoom dara. Liñ soxla ci ñoom mooy ëllëg nañ sampaat l'islam ci kaw suuf ci xam-xam, jaare ko ci xam-xam. Loolu bu ko kii defee, kee def ko, kee def ko, léegi ay boroomi xam-xam yu bare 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 jékki-jékki fëll ci réew mi. Te ay boroomi xam-xam moom fuñ bari kenn mënu leen a not, parce que du ñuy nit ñu ñuy nax, du ñuy nit ñu ñuy manipuler. Te Yàllaa ko yonentam da leen di gënal seen lépp ba duñ mën a topp kenn ci sa bànneex di bàyyi li Yàlla wax ak li yonent bi wax. Bu ko defee nit ñi dañuy xamaat dëgg, toppaat li Yàlla bëgg, toppaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, islam am doole, lépp daal di normal. Kon ilman nafi'an googu bi ci jiitu mooy xam-xamu l'islam. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di muslu ci xam-xam boo xam ne amul njariñ. Tey dafa mel ne xaw nañoo xaabaabal ci min ilmin laa yanfa gi ba waxtu wi sax di ñu tàmbalee dab. Wa qalbin laa yaxsha, nee na mu maa ngi yow Yàlla maa ngi muslu ci yow ci xol boo xam ne du tooy, maanaam du ragal Yàlla, nga xam ne buy julli masalan xol bi tooy, am ak ragal Yàlla ba muy jooy wala yu mel noonu. Xol boo xam ne du tooy, xol boo xam ne maanaam du xalaat Yàlla bay jooy, nee na maa ngi muslu ci xol boobu. Wa du'ain la yusma, nee na maa ngi muslu it ci ñaan goo xam ne Yàlla du ko nangu, mooy koo xam ne dafa dem ba Yàlla boole ci ay ñaanam, nga xam ne bu ñaanee du nangu. Yooyu nag ay mbir yu bare koy waral. Wa nafsin la tasba, ak bakkan boo xam ne du suur. Loolu lim ci jublu mooy bakkan bu xër boo xam ne lu mu am rek xalaataat la ci des. Xër googa mooy dem ba dugal ko ci lu xaraam. Day xirit ci àdduna ba ëpp, fàtte alaxira. Nee na yooyu moom moo ngi ci muslu. Mu ne allahumma inni a'udhu bika min haula al arba, Yàlla maa ngi muslu ci yow ci ñeent yii. Kon yii yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci daan muslu. Kon ñu waxaat ko benn yoon: allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa du'ain la yusma wa nafsin la tashba. Allahumma inni a'udhu bika min haula'i al arba'a.
Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي. يا